Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mboolem yi nekk ci groupe As-Samadiyya ak mboolem groupe yi aju ci moom, di sàkku ci yéen it, yéen ñëpp rek ngeen ànd ñaanal sunu bokki jullit yi nekk Iran. Lu ci waay man ci ñaan rek, suratul Fatiha, suratul Falaqi, suratul Naasi, laxat jaakum ba ca rabbul arsil azim juróom-ñaari yoon. Ku ko mën rek mu def ko, yéene ci ñaanal leen ñoom ñëpp, Yàlla musal leen te aar leen. Sunu bokki taalibe yëpp it nag, kooko ci man mu jàng xasida ak laxat jaakum ak xasida ak rabbi bi ma yashrahul ak xasida ak farij bi jaahil Mustafa an ummati, lim bu man rek ñaanal leen ca, Yàlla musal leen te aar leen te jële leen ci jafe-jafe yi. Ndax jullit bu ne, ab jullit mooy mbokkam, bu nee ci jafe-jafe da ko war a dimbale ci kam kàttanam. Bu ko mënut ci loxoom, mënu ko ci alalam, war na ko man ci ñaanal ko te mettitlu ko te naqarlu ko. Kon noo ngi leen di ñaanal Yàlla dimbale leen, Yàlla mu yor ndimbal, Yàlla na leen dimbale, Yàlla na leen aar, Yàlla na leen jële ci jafe-jafe yi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf.